Sénat, nga xam ne ñi fa nekk ñoo fa nekk 2012 ba léegi te mosuñoo organiser élection correctement. Retraité nañu d'abord en tant que fonctionnaire, waaye seen mandat jeex na depuis mai 2011. Ngeen foo ne ñooñu dinañu def lu naqari Macky Sall? Kon loolu mooy poñ bu mujj bi ñu bëggoon wax. Ñu ngi leen di gërëm, leen sant, di jéggalu nag ci guddal bi.
2 secondes, y a un message.
Asalaamaaleykum. Bon, avant may jox kàddu gi président Khalifa Sall, Khalifa ne veut pas vous parler. Vous n'allez pas l'en vouloir.
Voilà, lépp wax nañu.
Dañu am fii léegi benn xabaar, seen collègue ñu koy wax Fatimata Touré, nga xam ne dafa nekkoon fii di couvrir point de presse bi, ñu wax ko ne borom këram dafa génn àdduna. Ñu ngi koy jaal famille am, di ko jaal groupe GFM, di leen ko jaal yéen ñi nga xam ne yéen a bokk métier bi, di ko jaal leader yi fi nekk yëpp, di ñaan Yàlla ko Yàlla yërëm, xaaral ko aljanna ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf, merci.